Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen nag ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee saa su ne rek, di dugg di indi. Tey nag dama am benn histoire bu ma gis bu xaw a reetaanlu, ma ne nag naa ko indi, après yéen ngeen wax ma li nga xamante ne si moom ngeen ci nag daal di xalaat. Aaw bi nag moo ko nettali. Moom aaw bi nee na en fait dafa marié ak jëkkëram, ñu xoslu, xam nga, dem ba yenn fii nii. Léegi nag jëkkër ji takk ñaareel. Nee na en fait comme moom ñaareel yëpp rek dañuy maslaa nii rek, ah, mais tamit mooy loolu daal taxul ñu juboo noonu. Léegi nag nee na bu événement jotee, en fait dañuy dem seen kër famille jëkkër, bu ko defee ñoom foofu noonu la ñuy dem ñu tabaski jëf. Xam nga loolu bari na Sénégal en fait, même bu fekkente ni yéen ay wujju ngeen te dëkku leen sax, bu ko defee bu tabaski jotee wala événement bu ba da ngeen di ànd ak seen borom kër ak xale yi, yéen ñëpp ngeen dem ngeen tabaski ji dëkk ba nga xamante ne si fële seen borom kër daal di cosaanoom. Nee na seen jëkkër pour bañ ay coow am, ñu naan diwa dàqale, diwa def lii, diwa def laa, nee na mu jël tissu nduróole leen ko ñoom ñaar. Nee na moom aawa bi ak ñaareel bi ñu nduróo tissu, seen jëkkër jënd ko daal di leen di jox, ku ci nekk ne la demal nga ñawi ci, yëkkati xaalis jox la ne la demal nga ñaw ko. Nee na ku ci nekk jël sa tissu yóbbu sa tailleur daal di ñaw, toog jàpp sa ñaambur. Nee na juste rek li taxoon seen jëkkër def loolu parce que bëggul en fait ñu nekk fa di defante, kii naan maa sol jees ne, kii naan maa sol tissu bi gën a riche wala nangam ak sangam. Ba mu ko defee nag ba bés ba jot, ñoom ñaar ñu ànd dem tabaski ji. Nee na jouru tabaski ñu xëy, ku nekk nekk ci liggéey bi, bale, fomp affaire yu. Nee nag ba ñu commencé ju góor ñi dem julli ji jumaa ba ñëw, moom daal deful lu dul ñu jël nag daal di lakk. Nee na mu gis ñaareel bi dem sangu, mu ne ah, xëy na day sol voilam wala day sol leneen. Nee na ñaareel bi dem sangu ba set, nee na daal di ñëw jël tissu ba nga xam ne moom la leen seen jëkkër jëndal pour ñu sol ko ci ngoon gi. Nee na ñaareel bi cëppoo ko, sañ sa ba jekk, ñëw toog di ko lakkee. Nee na nag daal di tagalu def ay talon di lakkee. Nee na ñëpp naan waaw yow diw sañ sa nga, waa yow diw nii rek nga def ci suba gi. Nee na waa yow diw, nee na moom affaire bi jaaxal ko, jaaxal ko tellement, parce que en fait nee na waaye yow ñun lii ñu war a sangoo ñu war a sañsee ngoon, naka lañ ko mën a solee ci suba gi, wala boog moom naka la mën a defee lii sol ko ci suba gi comme ça. Nee na en fait moom comprendrewul, nee na mu ngi xalaat di science mais comprendrewul. Nee na nes tuut ñaareel ba simmeekuwaat sol beneen. Nee na te moom boobu noonu yëgu ko woon. Nee na nag ci la commencé di comprendre que ni nag kii daf koo bëgg a tey téegal, nee na daf koo bëgg a rey, noonu la ko waxee, dama ree ba sonn. Nee na en fait xam na ni nee na kon kii ngoon en fait daf ma bëgg a daaneel, parce que man lii mu lakkee yàpp man loolu laa fi indi pour sañse, xalaatuma woon leneen, teguma woon beneen plan. Mu ne ah kon xëy na ñaareel bi du solu ngoon. Nee na ñu nees tuuti mu dugg ci néeg bi, njëkkali ñëw ne ko waaye yow diw, ay diw loo nar a sañse ngoon? Mu ne ko ah lu tax nga wax ko? Mu ne ko dama xam ni kee muy wujj bi. Mu ne ko la mu nar a sañse. Mu ne ko ah bon. Mu ne ko lu rëy loo xamante ne sii la ma gis de man dama xool ba ŋàng. Nee na ma ne ko ah bon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, mu ne ko yow de mënoo fexe ba xam ne may sañse. Nee na mu jaa ko xel mag ne ko yow de mënoo fexe ba xam ne may sañse. Kooku ne ko kii de bii jeesneer bu ñu ordinateur bu ñu daamina daamina ba perle ko ba mu rafet boo xam ne la nar a sol, gis naa ko, dama ko siin ci sachet bi, seen fa dàll ak pochette. Nee na ma xam ne nag aha kon kii dafa jug-jug bu njëkk. En fait dañ ñoo jox xaalis par exemple, ku ci nekk ci ñun ñu bokkal la li ñu lay bokkal ba pare jënd tissu jox la, ñu daal di jël yóbbu ca tailleur ba pour ñaw. Moom bam ca paree mu daal di suufu, daal di jël ay tissuem dem yóbbuwaat ca tailleur ba pour mën a gën a defante. Nee na moom ci la door a comprendre que ne nag wujju stratégie boobu noonu la daal di tal. Mu ne nag waaye kon du ma ëpp pexe. Nee na ñu mu bàyyi ba ñu añ ba suur ba naan ataaya ba des lu dul, nee na ñu commencé di naan seen yu ay jus pour préparer waa, parce que boobu nag ker gi mu ngi commencé di sedd. Ku ne mu gis ni nag nee na tout au long de la journée ñaareel bi mu ngi kontaan parce que xam na ni que daf koo nar a am ngoon. Nee na ñaareel baa ngi kontaan, bu kiiwee ku wax mu dugg ci, ku wax mu reetaan. Nee na man maa ngi ne pat rek di seetaan. Nee na des fois ma jékki-jékki xaw a jàpp sama bopp bi, des fois ma jékki-jékki xaw a jàpp sama biir bi rek ne dafay mett. Nee na daal defuma lu dul ñu añ ba pare ba naan suñu ataay ba pare rek ma sar yuuxu. Nee na bi mu yuuxoo ñëpp ñëw, ku ne naan waaye yow diw lan la, waaye yow diw lan la. Mun leen sama biir bi mu ngi metti, sama biir bi mu ngi dagg, dama feebar. Ñu ni feebar? Mu ni billaay dama feebar, damay dee, yóbbu leen ma sama yaay. Nee na loolu laa ko jàppoo, damay dee, yóbbu leen ma sama yaay, damay dee, damay dee. Nee na ñëpp naan dee, bàyyi li ngay wax. Mu ni jëkkër ji taalal sa oto ñu ñibbi Dakar, taalal sa oto ñu ñibbi Dakar. Nee na jëkkër ji jaaxle en fait bëgg ko yóbbu hôpital. Nee na ci saa si jëkkër ji ne ñaareel bi dajaleel bagage, dajaleel bagage yi, dañuy ñibbi. Nee na ñaareel bi nag ne tey lay dee, ne ko ñibbi pour la? Mu ne ko yow kii feebar nga naan ma c'est que c'est-à-dire. Nee na ñu buub seen bagage yëpp dugal ci oto bi fas yéene ñibbi Dakar. Nee na nag ñu départ daal ba génn dëkk ba ñu nekk rek ma mel ni du woon man. Nee na ma tëdd jàpp sama ñaam di nelaw. Nee na ñaareel bi mera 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 mer ba fut.
Bay toj. Nee na faalewu ma ko, lijjanti ma ko. Nee na ñëw nañ 2 mois après, nee na du wax ak man, mu mer parce que sañsem bi moo ko yàqal. Nee na ma ni pat rek, ma ne ko mais nag liñ naan màggetum golo kenn du ko jàngal ngeleju, maanaam daal moom lu mu tuuti tuuti dese na benn, parce que en fait daf ko doon jéem a jaay li nga xamante ne si mooy stratégie, bëggoon dem ba foofu noonu pour daal dee koy def loolu. Xam nga li ma leen di wax à chaque fois rek, wujje du yëfu nit, wujje il faut nga muus. Gis nga sa yére boobu noonu ngeen diroole sax, amaana bu fekkonte ni tey jii nii jëndul leneen, mënoon na koo jël mu xotti ko. Man ci gisoon naa ci ay wujj yoo xamante ni si ni kenn ki li nga xamante ne si moom la bëggoon a sol ci xewam, loolu la benn wujj bi gis, wujj bi daal di dem jël ko jënd ko pour ne da ko koy lalalee, maanaam ne bu moom kooku buy dugg si moom daf ko koy lalalee, te da koo sàcc rek gis ko nag benn xaritu wujj bi moo ko jaayoon. Xam nga xaritu léegi yi aussi tamit li ma lay wax rek mooy loolu, xarit bi jël ko gis ko daal di dem wax ko wujj bi, parce que dañuy soxor. Wujj bi nag dem jëndi tissu boobu noonu, jënd ca couleur boobu, jënd ca lu bari nag, ñëw fas yéene nee na bu wujj bi dugg see rek mu lal ko pour wujj bi jaar si, maanaam pour toroxal ko en fait. Beneen xarit yëg ni ko xarit boobu wax na ko wujjam, mu dem wax ko kële, kële daal di changer stratégie, daal di koy nëbb. Xam nga Sénégal fi mu toll nii wujje dañ ko jël teg ko foo xamante ne si yeggu fa. Nit da ngay jël ñoom en fait dañoo dem ba yaakaar ne que c'est légitime nga jël sa wujju nga yàqu ko. Ñoom dañoo dem ba yaakaar ne que c'est légitime nga jël sa wujju nga liggéey ko. Ñoom en fait boo defee dara sax dañu laa ne mbétti sa wujju, parce que en fait dañoo dem ba jàpp ne que yow kii ngay wujjeel am nga droit nga def ko lépp lu nga xamante ne si lu bon la wala plan foireux la, loo ci xalaat rek. Lu ñu fi joué rek sketch wala théâtre rek am na. Am na ci ku ñu gisoon ci benn théâtre mu jël togg wujjam ba def ci saabu, loolu noonu yëpp parce que lan? Parce que jëkkër ji ci kooku noonu la aaye woon. Am na ci koo xamante ne si dama gisoon mu jël yëre wujj bi ciseau ko. En fait tabaski jot, wujj bi ciseau ko sax, moom moo ko ciseau. Stratégie bi mu ko ciseau, xam nga kenn du ni yow yaa jël diw sa yëre tabaski daal di ko koy ciseau. Tab daf def xelu mag, dafa dem ca tëyër ba ñaw lu ñaari ñaw teg teg même tissu, mu ñaw ko même modèle. Bi mu ko ñëwee même modèle, mu daal di ñëw wan jëkkër ji benn bi modèle bu kii bi nii, maanaam bu baax bi, maanaam daal di koy tàllal wan ko jëkkër ji. Moom moo nekkoon ñaareel bi, ñaareel bu sikk la woon kooku. Mu wan ko jëkkër ji, jëkkër ji kontaan ne ko ah lii de moom rafet na, somo bi rafet na et tout. Mu jël lem dugal ci biir néegam, ndeke mu ngi jël beneen mbuus denc ci somo boobu boo xamante dañ koo daggate kuppat kuppat ba mu yàqu. Moom daal defuñu lu dul tabaski bi jot, ñu tabaski en famille ak wujju beeg goro beeg ñëpp ba ngoon jot ba 18 heures, ba wujj bi solo ba pare, jëkkër ji ne ko waaye yow demal nga sol nga ñëw ñu photo. Mu ne ko waa baax na. Mu jékki-jékki message jëkkër ji ne ko jëkkër ji na yéeg ci kaw, moom boobu mu ngi dëkk ci kaw, jëkkër ji yéeg ci kaw ñëw fekk ko mu sëmboo ay rangooñam, tissu ba ñu daggate ko rek. Jëkkër ji ne ko yow kan moo def lii rek, mu sëmboo ay rangoñam di jooy, ne ko xaw ma, je sais pas, dama génn ñëw fekk ñu daggate ko rek. Jëkkër ji et automatiquement da nga naan kon wujj bi moo def lii, surtout nag la fekk ñoom jubóowuñu woon, tension yi c'était un peu tendu. Mu jàpp ne que ndeysaan kon aaw bi moo fi yéeg dugg lii rek. Jëkkër ji ne ko xam naa kan la rek, moom ci naafeq gi mu naafeq mu ñëw, mu ne ko déet, bu ko jiñ kenn, bu ko jiñ, mën naa am du moom, wala boog bu ko defee xelu xale xëy ne moo ko jàpp, waaye man yéenewu ma ko dara lu bon. Jëkkër ji gën a mer nan ko yow nga xam ne dangaa baax, yow nan la la kii mën a xoolee di la bañ wala mu lay def yenn yi. Daal di wàcc ci suuf rek attaqué aaw bi, aaw bi mel ni kana du daw du delloo loxo, ne ko léegi man la maa tey, fekk du moom de, Yàlla seeneen du moom, mais boobu xol bi jeex na la fekk ñu fekk ko fi mu toog ci biir ay nawleem di ko attaqué nan ko yow lan moo tax nga xotti li, mu ne ko léegi man la maa tey rek, ngàdd bi dal, ñu ne ko fase naa la. Noonu la yàqee en fait sëyu ki nga xamante ne si mooy parce que déjà non seulement sëy ba mu ngi doon yangu, parce que pexe bi ñaareel bi daawul jug ci li nga xamante ne si mooy ay pexe, fu mu toll mu ngi doon teg ay stratégie, ay plan. Léegi nag Sénégal dañoo dem ba jàpp ne que wujje stratégie la, plan la, foo toll yow yaa ngi teg li nga xamante ne si mooy ay plan, nan lay yàqalee keneen ki, nan la ma sama jëkkër di gën a joxee bopp daal di koy bàyyi moom, sama jëkkër nan lay gën a xiiree ci sama njaboot daal di bàyyi ay njabootam. Bu ko defee yow sa jëkkër dafay dem ba lu mu defal yow sa doomu aaw bi par exemple, nga gis ñaareel bi mer ba dagg, wala bu fekkente ni aaw bi la, aaw bi mer ba dagg ne kon njaboot gii nii la gën a daal di kii. Bu ko defee ñu jël xale yi si jëmmam di def rivalité yooyu seen bopp yi, naan sa papa de diw la gën a toppatoo, yow de sa papa mu ngi la dugal ci école yi, sa papa de kii la yóbbu hôpital daal di yóbbu kii ci sœur, sa papa de kii la def lii, kii la def lii. Bu ko defee yooyu noonu ñu koy gis, ah xale yi di màggaaleeg moom di am en yooyu noonu ci seen doomu bàyyi, naan sama papa de kii la gën a faale, sama papa kii la gën a lijjanti, ñun joxuñu bopp, ñun lijjanti wuñ. Bu ko defee loolu mooy indi ko doomu bàyyi en général lu ci ëpp duñu juboo, te doomu bàyyi moo ne neex na.
Te à chaque fois bu fekkente ni même yaay yi dañuy xuloo, ñoom seen yoon waru ci woon a nekk, parce que ñoom ñoo bokk. Yaay yi mën na am bokkuñu, mais ñoom si jëmam, ñoom doomu bàyyi, ñoom ñoo bokk. Te gëm naa ni que mënuñoo am bokk bu leen gën a jege à part seen ñi ñu bokkal ndey ak baay. Bien sûr, bu ñu génnee ñi ñu bokkal ndey ak baay, ñoom ñi ñu bokkal baay ñoo leen ci gën a jege. Kon waruñu nekk di noonoo wala ñuy def li nga xamante ne moom la ñuy féewaloo. Mais li ma leen wax rek, pexe li nga xamante ne si mooy kujje gi moo daal di indi loolu noonu yëpp. Wujje gi ñu jël ko teg ko foo xamante ne si nii yeggu fa. Fii laa ñëw ma ni leen xale yi de dañuy def natt, ku ci teggi da ngay dem fële, nu mu tudd sax, Inde, yóbbu sa turu jëkkër. Ma ne ko xaalis bi ngay demee Inde am na fu mu xajoon ci ay projet, xaalis bi ngay demee Inde am na leneen lu nga xamante ne si mënoon nga ko jee def, mu daal di lay jural leneen, mu fructifié wu, nga dimbali sa bopp, li ngay yaakaar ci góor nga am ko, ba yow mi sax doo soxlaate daraay góor. Mais déedéet, da ngay dem ba yow da doo mën a supporter en fait xale jigéen yi ngay gis ñuy daw si ginnaaw góor ñi comme ça, parce que lan? Dañoo bëgg seen kii nii jëkkër jox leen bopp, ñu jël ay yi teg ko foo xamante ne si nii diw daa sàcc sama ay, diw dugg na fii, diw génn na fii. Man daal wujje gi des fois doo comprendre affaire noob yi fii, ah, di saafara fii nii, di sotti fii nii, di def lii fii. Moo tax en général, ndeysaan, daan naa dégg benn mag mu baax di ko wax, mu ni borom kër yi nañuy éviter ñu leen di ber lekk. Mu ni borom kër kenn du ko ber, borom kër da ngay toog nga lekk ak sa njaboot. Mu ni loolu mooy gàllaaj, te loolu moo lay fankal lu baree bari, parce que xam nga lu tax? Mu ni buñ la beree mën nañ caa sotti lu ne. Mu ni bis buñ la beree lekk nii, mu ni nga wàcc par exemple nii rek, ñu gaawantu ber la. Mu ni en général ca la ñuy profité def ca lañ ca def yëpp, ndox mañ lay jox ngay naan, wala soow mañ lay ber, wala lekk gi ci jëmam, plat bañ lay ber. Mu ni en général ca lañ ko def, parce que plat boo ca defee dara du feeñ, naan sax mën nga cee def dara mu feeñ, mais mu ni lekk doo ci def sunguf wala saafara ba mu feeñ, goût bi du soppeeku. Bu ko defee foofu lañ lay boole nag, jël sa nopp nooba noob yëye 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 ba réew mi doo xam foo nekk. Moo tax boo nekkee ak sa njaboot, nga nekk en famille, bu ñu nee añ da ngay préféré da ngay wàcc, à moins que nga liggéey bien sûr, parce que nag am na ay situation yoo xamante ne si nag cas de force majeure la. Mais bu fekkente ni yow yaa ngi ci kër gi, da nga war a wàcc. Boo wàccee nga lekkandoo ak ñi nga xamante ne si ñooy sa ay njaboot, moo ëpp barke, moo ëpp sutura, ba pare aussi tamit moo ëpp li nga xamante ne si mooy mucc. Mais nag ñu lay ber, des fois ñu beral la kaasu ndox fii, des fois ñu beral la kaas lii fële na le, da ngay dem ba xam nga sax doo wóolooti ñi nga xamante ne si ñooy nit ñi. Parce que aussi tamit gis nga am na benn sëriñ bu baax tamit bu doon wax, mu ni que lu nit lum jaral nit ba nit bëgg laa yàq rek, na la ko jaral ba nga ne ko doo réussir pour yàq ma, rawatina nag ci sa cadre njaboot. Fi mu ne nii jamono ji ñoom léegi wujjeetuñu naa la yàq yow wala déet, déedéet, dañuy ne nañu jaar ci sa njaboot, parce que bu ñu jaaree ci sa njaboot yow xam nañ ne que dinañ la atteindre, parce que xolu yaay bu ne boo laalee doomu mu daal di tëb. Ñoom xam nañ loolu, dañ naan nañ def d'un pierre deux coups. Noonu lañ koy defee. Léegi nag li nga xamante ne si moom la ñuy def, ñoom ci sa njaboot lañ koy jaaral. Nañu yàq sa njaboot, sa njaboot na nekk di taxawaal, sa njaboot na nekk di ne. C'est la réalité en fait. À chaque fois saa soo xëyee da nga dégg histoire bu mel noonu. Wujje léegi xeetu stratégie yooyu noonu la ñuy teg: naa yàq njabootam, su ma yàqee njabootam tey jii njabootam bañ a baax, njabootam bañ a tumuraanke, dañ naan yaayam moo ko yarul wala seen yaay moo leen yarul. Bu ko defee tey jii nii moom dañ naan échoué na, parce que éducation bu raté fii ci réew mi dañu naan yaaja la. Xam nga bu éducation bu raté dañ naan yaaja la, liñ naan nag doom bu baaxee ñëpp jiiroo ko, ku ne naan doomu diw, doomu diw, doomu diw, waaye bu bonee ñu ne doomu ndayam la. Ñoom noonu la ñuy def, boo bonee rek ñu jàll la sa yaay, bu baaxee ñu jël la daal di lay aakimoo. À chaque fois noonu lay demee. Léegi nag ci loolu noonu la ñuy daal di teg xale bu jigéen bi nag stratégie bi mu teg, maanaam yuuxu ba ñëpp ñëw, mu ni moom dafa feebar, parce que nee na moom du fa toog di sol ngoon li nga xamante ne si moom la wujjam soloon lakkee ko yàpp, wujj bi di sol leneen lu dàq moom li nga xamante ne si moom la sol. Ñenn ñi naan dafa ragal, dafa manqué confiance en soi, parce que mënoon naa sol xartum wala mu sol vax tey jii nii mu rafet. Loolu yëpp dëgg la, mais tamit pexe yi kii di deuxième dame bi moom moo ko njëkkee, parce que moom tey jii moom moo jékki-jékki jël la nga xamante ni si moom la leen seen jëkkër nduróole, mu sol ko ca heure lakk ga. Man j'aurais préféré sax mu toog pour mu nekk surprise tey ji, mu toog ba ngoon mu sol leneen li muy sol, daal di bàyyi kii mu sol. Loolu sax tane na. Mais li nga xamante ni si moom la war a sañsee ngoon, nga jël ko yow commencé di ko lakkee yàpp, loolu ku mu doon yow di yow mën na laa frustré. Te moo ne aaw bu ko neexoon aussi mu bañ a ndiroole, parce que yii ni lañ doon bañ. Am na ci ñu bare bari ñoo xamante ne si duñ nangoo ndiroole ak seen wujju. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy bëgg à chaque fois di ndiroole pour rek bañ yaa ma dàqale, maa def lii, maa def laa, maa dugg fii, maa génn fii. Mais am na ñoo xamante ne si jamais de la vie ñu nangu def li nga xamante ne si mooy ay ndiroole ak seeni ay wujju. Wujju nag, je pense que ni ñun ñoo ko jël teg ko benn level boo xamante ne si man je pense que ni yeggul foofu noonu. Surtout nag ñun ñi nga xamante ne si ni nag ñooy basse population bi, ni ñu jëlee wujje gi dafa xaw a métti quand même. Waaw, parce que daf lay jaral yow en fait ngay liggéey di ci xëpp, ngay jéem a prouver ci belle famille nga nekk fa di prouver, parce que bëgg nga ñu tudd fa sa tur. Loo am nga sañsee ko, mu jaral la ngay dugg ci ay nit di leb, di xaawi sa sutura, bu ko defee pour rek prouver, pour rek nga ne sama wujju bu ma ko yóbbul. Mais gis nga Lekkal ba suur, naanal ba maani, nga tëdd nga naan loo am nga sol ko, nga liggéey nga def ci sa bopp, nga liggéey nga def ci sa njaboot. Waxuma bul bëgg lu baax nag, mais bu mu la jaral yéen yi toppandoo, bu mu la jaral yéen yi wujje, bu mu la dugal ci loo xamante ne si mënoo ko, ñu lay jay naan la waaw yaa fi ne parce que yaay maye 5000, yaay maye 10 000, wala yaay lii wala yaay laa, fekk ne yow da ngay leb pour ne xaaral ma joxe suukaru koor, wala yow da ngay leb pour ne xaaral ma joxe teraanga njëkke wala teraanga goro, musóoru bàjje nag, tànku njëkke, yooyu noonu yëpp. Boo ko mënee nga def ko, kenn bañu ko, mais boo ko mënul bul ko forcer. Bul ko forcer. Sénégal nag ñoo dem ba nit ñi ci jëmam, belle famille yi léegi noonu lañ leen di jàppee. Ñu ci ëpp boog, du ñëpp quand même, parce que am na ci ñu doylu ba léegi, mais daf ci am ñoo xamante ne si noonu la ñuy tiiwee ay nit. Dañu naan ku gën a joxe daal, au plus méritant. Ñoom mérite amatul mérite. Yow da ngay toog ci kër gi liggéey ba dagg sax, ñu jël ki mujjee ñëw parce que moom moo yor bii di ko fa joxe rek, ñu daal di koy jël. Sénégal war nañu changer waat mentalité boobu bu baax a baax te jàppale ñi nga xamante ne si ñooy ay sëyaan, jóge ci ay kër ñëw ci kër rek di daal di sëy. Waaye tamit wujje gi ñu jël ko def ko wujje bu sen, def ko wujje ak xel mu sell ak xel mu dal, te bañ cee def musiba yi nga xamante ne si ne yëpp ñu ngi koy def, wala tamit di lor ñi nga xamante ne si mooy sa borom kër. Loolu ci jëmam mooy preuve que ni manquer confiance en soi dëggantaan njaay am na ci. Ñu takkal la wujju nga nekk di def yenn bases yi, di dem ci ay sëriñ wala ngay def li wala ngay def, mais toogal nga seetaan. Seetaan a dàkk cib ndaje neexul, kenn bëggul sa jëkkër tey ji nga di ko bokk, mais tamit bu demee ba am nga xam ne loolu moom nga ànd ci ak gëm Yàlla, nga jël Yàlla teg ko sa diggante ak nit ñi, nga xam ne que lu am Yàlla la, nga noppal sa bopp. Man je pense que ni loolu tamit moo gën. Léegi nag yow kii li mu def ni stratégie bi yuuxu ba mayul ñaareel bi fu mu soloo, nee na ñaareel bi mer bay futu. Yéen lu ngeen ci xalaat? Yéen jàpp ngeen ni que moom it dafa ragal, parce que loolu lañ laaj, question yooyu lañ laaj, ndax aaw bi dafa ragal, amul confiance en elle, wala le fait que kii moo njëkkee stratégie, kon moom it dafa teg ay stratégie rek pour mën cee génn tamit. Lan ngeen ci xalaat? Lu ngeen ci xalaat rek bind leen ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aminata Sy, maa ngi lay ziar ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm. Aminata Gidelam Kanasatu, yow borom baax nga, macha Allah. Ami, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kër Bassin, maa ngi lay nuyu, moom it nee na nuyu na Kanasatu, moom tamit xaritu Kanasatu la, maa ngi koy ziar bu weex a weex. Pape Modou, maa ngi lay ziar bu weex a weex ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ousmane Baro nee na waa ji xamul boppam, maa ngi koy ziar bu wér a wér, mooy ki doon takk ñaareel te amul néeg. Waa néegam bi grand frère moo ko doon tabax, après mu dem di takk ñaareel. Fadel Fali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye depuis Maroc, moom aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Faye bi xam Penda Waagaan Astu Faye aussi ziar naa ko bu wér a wér. Fatou, maa ngi koy ziar. Ousmane Baro, Pape Modou, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Lamine Signaté, moom it ziar naa ko bu baax a baax. Yeli Fall, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel la actualité Kawtef. Ousmane Diallo aussi tamit duma ko fàtte benn yoon, moom ci kër gi la bokk, maa ngi koy ziar. Sophie Diatta, ñoom ñëpp ziar naa leen. Képp ku nga xamante ne si yaa ngi bàyyi commentaire, kër wala lu mu mën ci doon rek, wala ngay bàyyi xel actualité Kawtef, ziar naa la bu baax a baax, jox la dig daje rek ba suba incha Allah. Laata loolu, kan ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, ñu leen di ziar bu baax a baax, di ziar équipe technique ci Info International bi yëpp, joxe dig daje rek ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.